Leen nuyu ci barab bu tedd bi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi, muy jumaay Touba, ngir waajal màggalu Touba 18 safar 1442 hijriya, tolloo ak njëlbeenu mois de octobre 5 wala lu ko wala du ko sori, octobre 5 wala 6 octobre 2021. Daayira Muxaddamatul Xidma fas yéene taxawee liggéey bu am solo bu ñu daan taxawee ci jumaa ji. Daayira bi nag nii la fas yéene doxale ab liggéeyam. Li ko dale benn fanu safar, dana tàmbali opération set setal yi nga xam ne moom la baaxoo def ci jumaa ji. Ci loolu dana bale jumaa ji ba mu set wecc ci ruq yëpp, kaw ak suuf, diggante terrasse yi ak fépp, raxas ko ba mu set, defaraat lépp lu fi yàqu ci ay jumtukaay, muy pile yu yàqu, muy ventilateur yu yàqu, mbaa beneen matériel bu mu mën a doon te yàqu dañu war ko defaraat. Yokkaat ay jumtukaay yi nga xam ne moom la daan jëfandikoo ci wàllu fegu, ndax xam nga ne ren màggal gi dafa tombe ak jamono joo xam ne dafa am lu xew ci àdduna bi, te mooy Covid 19. Loolu moo tax li mu daan jëfandikoo ci wàllu fegu, te mooy prévention, fas na ko yéenee yokk bu baax a baax a baax a baax. Loolu bokk na ci pompe yi nga xam ne daana ko def. Xam ngeen ne baaxoo nañu di désinfecté jumaa ji ci ay ñaari fan yu nekk bu dara xewul nii. Ci jamono Covid bi daanañ ko def benn fan, waaye fi mu ne ñu ngi koy def par ñaari fan. Bu dee ajjuma it, fu ñu jullee ba noppi danañ désinfecté barab bi. Waaye loolu dispositif yooyu nag dañ koy yokk, gën koy yaatal ci biir màggal gi, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Jumtukaay yooyu itam danañ ko wutal ay, danañ wut jumtukaay yu doy yoo xam ne day nekk ci li wër jumaa ji lépp, muy bunt yëpp. Loolu moo tax danañu fi nekk benn fanu safar ba 13 safar di liggéey ci liggéey boobu, ci jumtukaay yi ak setal gi ak lépp loo xam ne barab bi laaj na ko. Le 13 safar nag bu xasee ba jot, le 14 safar ci la ñuy tàmbali nag liggéeyu màggal gi. Bu boobaa dana am permanence su 500 personnes yoo xam ne dañuy nekk ci jumaa ji ak li ko wër ngir saytu ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci jumaa ji, ñu war koo taxawee. 500 yooyu itam, ni ñuy sàmmee jumaa ji ni la ñuy sàmmoo itam pénc bi nga xam ne moo wër jumaa ji, ni la ñuy sàmmoo itam armeel yi nga xam ne moo nekk ci kanamu jumaa ji. Ni ki nga xam ne armeel yi Baqiya yi itam noonu lay amee personnel bu fa nekk boo xam ne ñoom it dañuy sàmmonteeg yi nga xam ne tëral nañ ko ngir nit ñi war cee doxe, rawatina ci biir màggal gi. Yooyu nag bokk na ca julli gu ne buntu jumaa ji dana am ñu fiy taxaw. Danañ fi teg ay bërigo yoo xam ne ngir raxasukaay lay doon. Kuy dugg ku nekk dana raxasu, dana amit ku taxaw ci wetam yor sel ngir ku raxasuwul wala ku raxasu ba noppi te bëgg a laal sel itam ñu defal ko sel mu laal. Dana amit ku taxaw di contrôler masque yi. Ñooñu itam masque rek mooy nekk seen taxawaay. Ñi nga xam ne ndox mi rek moo nekk seen taxawaay, ndox mi rek la ñuy sàmm, bu jeexee ñu duyaat ko. Ñi nga xam ne sel rek la ñuy sàmm, la ñuy yor, ñoom laal sel rek mooy nekk seen yitte. Ku agsi danañ fexe ba ni nga noo mën a laale sel. Ñi nga xam ne masque rek mooy seen liggéey itam, masque rek la ñuy xool. Ñoom amuñu soxla ci yeneen ci des, waaye masque rek la ñuy xool. Ku yor masque ñu bàyyi la nga def, ku yorul masque wala sa masque yàqu wala nangam, ñu changé la ko, joxaat la masque. Boo duggee nga toog, ni ñu ko gisee jumaa ji ci sunu ginnaaw, ñun ñëpp ñu ngi koy gis. Am na ay barab yu ñu mandargaal, mandarga yooyu danañ ko gën a yeesalaat ba mu gën a fës. Ku agsi fu am mandarga yi dees fa toog, fi ñu mandargaalu dara néew fa, mooy wane ne fu ñu war a toog la nga toog fa, mooy fi nga xam ne soolee su fa dara. Loolu mooy tàmbaliyaayu liggéey bi. Li nga xam ne nag moom la ñuy ñaan képp kuy ñëw mu sàmmonte ak moom mooy buy ñëw na takk masque, bu agsee na raxasu mbaa mu laal sel, bu duggee na dugg fi ñu ko, na toog fi ñu ko toogloo ci sàppe yi. Bu ñuy dugg itam nañu toppante, maanaam nañu rang rang boo xam ne diggante ku nekk ak morom ja dana am espace. Loolu it ñu ngi koy sàkku ci julli yi, ñu ngi koy sàkku ci siyaara yi. Bu dee siyaara yi nag danañ teg ay nappier autocollant yoo xam ne danañu ci xàmmee fi nit ki war a taxaw. Nga xam ne kenn ku nekk boo agsee ci sa kanam da nga gis ay tànk yu collé ci sa kanam, nga xam ne fii tànk yi nekk fi la nit ki war a taxaw. Bu ñuy génn itam ñu bañ a raj la raj rajloo, génnaat ndànk-ndànk comme ni nga xam ne noonu lañ duggee woon. Loolu mooy sart yi nga xam ne moom la ñuy sa ci.
Képp koo xam ne day ñëw. Bu dee barabu siyaara, bu dee julli, bu ñu jullee ba noppi rek 5 minutes ñu ngi koy dañ koy ñaan mu génn, ndax dañuy war a balewaat barab bi, toppatoowaat ko, ndax jamono moo ko laaj fi mu toll nii. Bu dee ziyaara nag, du ñu nangu ko toog moom. Bu duggee rek day ziyaara, génn, jàll, may moroom mu ñëw. Ngir sàmmonteeg ndigal li nag, bés bu ne danañ pomp jumaa ji ñaari yoon, benn ci suba gi, benn ci ngoon, suba ak ngoon. Aspiré tapis yi ñaari yoon moom itam, suba ak ngoon. Dana am mbooloo mu nekk itam ci rangi ziyaara yi, comme niñ ko waxee woon, di leen di sàkku yooyu nga xam ne moom lañ sàmm, lañ leen ñaanoon ñu sàmmonteeg moom, te mooy sorente yi ak itam di dox bañ a taxaw. Kuy dugg rek, bala ngaa egg ci, bala ngaa dugg ci biir barab bi, nga tàmbalee ña jàng say ñaan yi nga xam ne moom ngay ziyaara, nga xam ne booy dox di romb ndànk, bala ngay génn ci buntu ba ca des fekk sa ñaan sotti, ndax toogaay yi day indi jafe-jafe yi. Ci loolu nag liggéey bi day soxlawoo ay jumtukaay yu bari, xamees na ko. Bokk na ca, comme niñ ko waxee léegi, ginnaaw dañoo bëgg ñëpp di raxasu, dana laaj ay defkaay ndox yu bari. Buñ jumaa ji am na lu toll ci 27 bunt, 27 porte. Porte bu nekk fas nañu fa yéenee teg bërigo 200 litres boo xam ne dañ koy raxasoo. Danañu faggu itam ay réservoir yoo xam ne day mottali, day remplir ndox mi su jeexee, ak ay nit ñoo xam ne itam duy ko rek la ñuy liggéeyee. Kon layu raxasu moom yaakaar naa ne mën naa ñàkk am. Sel bi itam, ni ñu ko waxee woon léegi, danañu fexe ba mu doy sëkk insha allahu taala, ba ki ci kanamu ki yor ndox mi dana fa am ku taxaw koo xam ne, wala ñu taxaw ñoo xam ne loolu rek la ñuy sàmmanteel. Kon sel moomu itam danañ ci soxla quantité bu baree baree bare bare, lu néew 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 dana jege 500 carton. Eau de Javel itam danañ ko def ci ndox mi, danañ ko itam jëfandikoo ci barab bi, di ko raxasee barab bi. Moom itam quantité bu bari lañ ci fas yéene jëfandikoo, comme ni nga xam ne noonu lañ ko jëfandikoo ci Covid bi bi mu commencé ba léegi. Naka noonu saabu itam moom it dañ koy jëfandikoo lu baree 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 bare ci barab bi. Am na ay produits itam yoo xam ne produits yu ñuy désinfecté la, moom itam yu seer la, yoo xam ne service d'hygiène ñoo ñu ko recommandé, waaye ay façon lay doon, ndax dañoo wax ne boo pompé benn bi, bu subaa nga pompaat ko, boo léegi nga pompaat ko, day dem ba mu yàgg day néew doole. Tax na faggu dañuy fas yéene faggu ñaar ba ñett ba ñeenti xeet yoo xam ne duñu bokk. Boo jëlee bii suba, jël bii ngoon, bu ëllëgee nga jël bee ci suba gi, jëlaat bee ci ngoon bi, awante ko ngir mu gën a nekk lu amal njariñ barab bi. Ni ñu ko defee itam ci buntu jumaa ji, mbedd yi nga xam ne ñoo dugg ci penc mi itam waajal nañ ko ngir teg fi ak moom itam ay raxasukaay ngir ku dugg raxasu. Waaye jëmmi penc bi ci boppam am na ay yu ñu fi tere woon naka jekk, muy lu mel ne njaay mi, muy ñu mel ne ñi nga xam ne dañ daan def ay géew di dajale nit ñi di wax wala yu mel noonu. Yooyu yëpp ba ci wecceet waag bundu xataal mi ci yalwaan meeg yëpp dañ ko daan tere. Waaye bii yoon nag am na yeneen yu ci dolli ko ngir gën a yaatal penc mi ci tolluwaayu jamono. Tax na baas yi nga xam ne daf daan nekk ci penc mi dañ koy génne penc mi. Plateau yi nga xam ne itam suñu bokk journaliste yi ñoo ko daan def te mu daan am ay nit ñuy taxaw ci ginnaaw di seetaan ak yu mel noonu, yooyu dañ koy tuxal ci yeneen barab yoo xam ne du nekk ci mbedd mi tey ba mbooloo mi di ci mën di taxaw, mu indi ab raj-raj loo. Foofu ñu ngi ciy profité di ñaan journaliste yi nga xam ne ñooy ñëw ci jumaa ji, ku ci egsi te bëgg a def reportage nga jaar ci bureau bi, ci cellule de communication bu jumaa ji, wax leen la nga bëgg, ñu defal la autorisation nga dem, kenn du la empêché ci dara. Bu fekkente ne da nga yor drone itam, na nga ñëw ba ci ñoom, nga leer, nga wax ak ñoom, bu mënee jóg danañ la jox ndigal nga mën koo yëkkati. Ndax xam ngeen ne jamono jii ñu toll, jamono ji ñu toll xaw naa jafe, te drone bi itam ñu bari miinuñ ko. Bu ngeen fàttalikoo, am na fi at moo xam ne benn drone bu fi jógoon boo xam ne indi woon na fi bu xaw a doy waar. Te loolu moo tax fuñ mbooloo yi daje bala ñu faa dawal drone, il faut ñu waxtaani ko, seet yan barab lañ koy mën a yëkkatee ak yan barab lañ ko dul mën a yëkkatee. Loolu moo tax ñu ngi sàkk képp koo xam ne ñëw na te yor drone boo xam ne bëgg na cee filmer, mu jaar ci bureau bi waxtaan ak ñoom, danañ ko teg ci yoon woo xam ne dana mën a def liggéeyam nam ko bëggee te du am benn jafe-jafe. Nii nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee ci jumaa ji itam, noonu la ñuy liggéeyee ci armeel yi ci kanam. Moom it buntu armeel yi Waxuma buntu barab yi, waaye buntu armeel yi dana am ñu fa nekk ñoo xam ne liggéey bii ñuy liggéey ci jumaa ji, ñoom it noonu la ñuy liggéeyee foofu. Su ma waxee jumaa ji nag, lii ma wax lépp ni mu concerné jumaa ji ci salle bi ñuy jullee, noonu la concerné barab bu mag bi ak mboolem barab yi nga xam ne ñoo nekk ci biir miiru jumaa ji. Ñun ñëpp ñoo fas yéene ànd liggéey boobu, taxawu ko ci ndigalul sëriñ bi, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi sàkkoo ci noonu. Ci loolu li wër penc mi itam ñu ngi ciy bàyyiloo xel lu demee ne oto yu mag yëpp sax la ñuy wax. Loolu yaakaar naa sëriñ bi sàkk woon na ko ci kilifa yi ba arrêté bi génn na, jàpp naa ne ci kanam tuuti panneau yi dana taxaw. Waaye rawatina nag oto yi nga xam ne ñooy sëf sobe, lu mel ne oto vidange yi ak sareet yi ak jaaykat yi, yooyu moom ñu ngi leen di moytuloo penc mi bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi wax na ne nañu koy teggi ngir wormaal ko. Waaye itam nag jur gi nga xam ne dañ koy jiital ñuy dem, xam ngeen ne su màggal gi jub barab bi yépp dañ koy setal moom set wecc, di ko waajale màggal gi, di ko teeraw gan ñi. Waaye barab bi itam nag dafa nekk barab boo xam ne barab bu murid yépp wormaal la, ñuy war di sàmmonte ak worma jooju. Te bàyyi ma ku nekk xam ne ne bàyyi ma la, suñu jiitalee ak jur mu jaar fi, danañu fi bàyyi lu bari loo xam ne luy taxalaat barab bi lay doon, lu koy ñaawaraat lay doon, te dana indiwaat beneen coono boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla méngoowul ak ab taalibe di ko def ci barab bii ñu nekk. Loolu tax na ñuy ñaan képp koo xam ne da ngaa jiital ak jur muy traversé di dem, nga jaarale ko ci yeneen mbedd yi nga xam ne nekkul yi sës ci jumaa ji. Ci biir loolu itam waajal nañ fi itam meneen mbooloo moo xam ne dañuy yëngu yoom itam ci wàllu wér-gu-yaram. Ñooñu bu ñu ñëwee lay nekk seen yitte mooy dox ci biir jumaa ji ak li ko wër penc bi, di bàyyi xel nit ñi. Képp koo xam ne yëg na dara ci yaramam, seetlu nañ ne ki yëg na dara ci yaramam, wala daanu na, wala leneen gaar na ko, bu boobaa ñoom dañ koy jël yóbbu ko ci, am na benn infirmerie bu nekk ci biir jumaa ji, dana am ay docteur yu fa nekk. Ñoom it danañ équipé wu ci ay brancard yoo xam ne dañ ciy jëlee nit ñi ak jumtukaay yoo xam ne danañ ci mën a def paj mu njëkk mi ci li biir jumaa ji. Su laajee évacuer, ñu door ko évacuer. Fekk am na ay ambulance yoo xam ne taxawaloon nañ leen ci li wër jumaa ji. Ni ngeen ko déggee itam, Sëriñ Bassirou Mbacké leeral ko ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ njëkkoon a waxtaan. Loolu itam ñu ngi ciy bàyyiloo waat xel nit ñi, mooy ci siyaare rang gi da ngay gis ñoo xam ne dañuy baaxoo bu ñuy ñëw di yëkkati ay kaddu ca kaw di sikkar, mbaa ñuy wax kaddu yoo xam ne dëgg la, kaddu yi ñuy wax baax na, waaye nag méngoowul ak barab bi. Barab bi li mu ànd, li mu laaj mooy ab yar, ay teggin ak dal, ak na cell ne tekk ba siyaara ba noppi ba génn ba dem, doo am benn coow. Ndax xam ngeen ne barab bi barab bu teewlu la, nit ñi dañuy ñëw àndaale seen i yitte, di ñaan, di bàyyi xel seen borom, di bàyyi xel Sëriñ Tuubaa mi fi tëdd. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla kenn ku nekk war naa dal moom ci boppam ngir dalal moroomam ba li mu bëgg a ñaan ak li nga xam ne moom la bëgg a teewlu lépp mu man ko. Kon daal waajtaay bi ñu ngi tàmbalee ci.
Waaw, ñoo ngi jégglu ci dagg-dagg boobu. Loolu la Yàlla dogal, ñu ngi jégglu. Waaw, mbir mi foofu loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi joxe rek.